Asalaamaaleykum mbokku chers internautes yu Milcrea, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen dalalaat ci seen émission 65% de jeunes. 65% de jeunes di, comme ni ma koy waxee, émission bi def la promotion de la vie associative, mais aussi la promotion des jeunes leaders. Tey, à l'occasion ci journée de la femme bi, ah, quinzaine de la femme sax laay wax, wala mois de la femme, muy mois de mars, ma ànd si ak Ramatoulaye Diouf pour faire honneur aux femmes. Alors donc tey ñu nekk fii ci complexe Léopold Sédar Senghor. Li ko waral mooy salon de l'emploi bi nga xamante ni COGAPI moo ngi ko fi amal tey ci journée bii nii, le 14 mars, di dalal ñaari invité yu am solo pour waxtaanee aussi tamit thème bu am solo, muy le chômage des jeunes. Ma ànd si ak Mouhamed Niang di président bu COGAPI Jeune, mais aussi Arkia Bari di vice président bu COGAPI Jeune. Mais tey mu toogee fii toogaayu jeune leader, parce que ñu ngi si ñëwaat si kanam, am na lu am solo loo xamante ni vraiment mu ngi siy yëngu di ko def te nekk si cadre COGAPI. Balaa ñuy sori, ma bàyyi l'honneur aux femmes, ah Rama, ma jox Rama mu nuyu ak yéen, daal leen di dalal si Milcrea.
Jërëjëf Mansour, maa ngi lay nuyu, di nuyu tamit ñi nga xamante ne ñooy internet yu Milcrea TV, ci di leen sargal tamit ci seen qualité bi ngeen am. Ñuy dalal nag tey ay jeunes entrepreneur nar a waxtaanee wàllum chômage, waaye tamit jeunesse bi ak emploi yi. Dinañ ci ànd ak Arkia Bari di jeune entrepreneur ak ki nga xamante tamit mooy Mouhamed Niang. Léegi nag maa ngi jox Sora mu dawal, après ñu ñëwaat ci question yi.
Voilà, dañuy nuyu Mouhamed Niang, ñu nuyu Mouhamed Niang.
Merci beaucoup Soro Malick.
Askan bi.
Vraiment ñi ngi am contentement bu baax a baax di toog fii nii ci jotaay bi, vraiment di saluer li nga liggéey bi nga xamante ne Milcrea mi ngi koy def, muy def ay thématiques yu am solo. 65 jeunes moom vraiment de jeunes am na solo trop trop, ñu ngi koy suivre, di la si encourager bu baax a baax a baax. Di nuyu ñi ma bokk ak jotaay bi, la vice présidente Arkia, di nuyu Rama, di la nuyu aussi, di nuyu suñu mbokku internet yëpp.
Merci beaucoup Arkia, ñoo ngi lay dalal yow tamit si Milcrea, di la bàyyi nga nuyu ko internet yi.
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi rafetlu seen teewaay yéen ñëpp, kontaan naa trop ci invitation bi. Man nag maa ngi tudd Arkia Bari, jeune entrepreneur et vice président du COGAPI Jeune. Maa ngi rafetlu sincèrement ci toogaay bi fii, incha Allah, xam naa ça va.
Très bien. Donc Rama, balaa ma lay bàyyi nga dawal sa thème muy le chômage des jeunes, li ko waral mooy manque d'emploi wala mooy manque de qualification. Damay jox Mouhamed Niang ba pare mu wax ñu lan mooy COGAPO, COGAPI du moins. Voilà, donc parce que ñu bëri tamit danañ wax COGAPO, COGAPO. Comme je l'ai dit, hein, on fait aussi la promotion de la vie associative. Donc COGAPO la gars yi tàmmoon, léegi ñu ne COGAPI. Lu ko waral ak COGAPI si lan lay yëngu, lan la jot a defagum, nga wax ñu d'une manière générale daal association boobu mooy lan exactement.
Merci beaucoup Soro Malick, vraiment dañuy am contentement tout le temps di wax ci COGAPI. Bon, COGAPI, comme damay ñëw ci histoire bi, li ko waral, li ko jëlee COGAPO yóbbu ko COGAPI. Vraiment COGAPO benn collectif la woon, mu tuddoon le collectif des groupements associatifs de Pikine Ouest. Waa Pikine Ouest ñoo ko ŋànkoon, gérer ko, créer maanaam mbootaay bi nga xamante ne moo ëmb association yi ak organisation des femmes yi. Suñu objectif mooy l'employabilité des jeunes. Naka la ñuy def ba jeune bi am xëy, bañ a toog ci mbedd bi di naan ataaya wala ku romb mu piis ko ñaan ko 100 francs wala 200. Naka la ñuy def ba nga xamante ne jeune bi dina am formation? Ci kaw loolu noonu ñu doon dem di def suñuy activité, vraiment activités yi di gën a yaatu. Ñi nga xamante ne nekkoon nañ Pikine Nord intéressé aussi, waa Guinaw Rail intéressé aussi, waa Yëmbal, ba mu ëmb Pikine bi yëpp, waa Pikine ba génn au niveau national. Léegi via un CLD qu'on avait organisé pour le salon de l'emploi quatrième édition bi, le sous-préfet nous avait sollicité pour ñu changer tur bi, vraiment ndax gis nañ ni côté yu ñuy intervenir romb na Pikine Ouest. Mu sollicité woon ñu ko. Après ñun au niveau interne ñu toog waxtaan kat ne jaadu na ñu changer tur bi, ndax yeneen membres yi gisuñu si woon seen bopp, ndax dëkkuñu Pikine Ouest. Ci kaw loolu noonu lañ ko changer, def ko COGAPI. Mais tëbuñu tëb rek dem international. On a pu former beaucoup de jeunes ici au niveau du collectif bi nga xamante ne à travers nos formations, à travers renforcement de capacité yi nga xamante ne dañ leen koy defaral, am nañ possibilité dem voyager. Léegi jeunes yooyu noonu voyager ñoo ñu représenté au niveau international. États-Unis am nañ fa représentant muy Modou Gueye, Am nañ Corée muy Ourey Sall, d'ailleurs sax salon bii nii moom lañ def suñu marraine d'honneur. Am nañ Afrique du Sud, Zeynabou Tall. Am nañ Maroc, am nañ France. Vraiment waaw, loolu daal moo indi turu Cogapi bi.
Cogapi si lan lay lan mooy lan la def jot a réaliser gum loo xamante ni mën nañ ko téye lii moo ko def?
Bon, comme tey niñ fi ñëwee nii, mën nañ ne suñu activité phare mooy le salon de l'emploi de Pikine. Ren ñu ngi ci cinquième édition. Te cinquième édition da ngay dégg ni foofu kooku def na, defaat, defaat. Salon de l'emploi la moo ko waral? Dañu toog def jàngat, gis ni kat suñu rakk yi, suñu mag yi dañuy jàng, mais après lan la ñuy def? Du ñu am lu ñu def. Ñun ñu ne kat dañuy organiser salon de l'emploi, structure yi nga xamante ne moom la fi état bi teg, imma mu nekk privé ou étatique. Privé comme su ma nee ceci ne yim ka damay bañ a def publicité, su ma nee étatique comme ONFPT, 3FPT, DER, yooyu noonu la ñuy dajale ci salon bi, waxtaan ak ñoom ne leen kat bëgg nañ ngeen ñëw seen service yi ngeen di jox à la jeunesse, ngeen ñëw fii nii kat wan ko jeunesse su Pikine. Loolu moo tax ñun ñu organiser salon bi, indi leen fi pour ndaw yi mën a jot information bi, ndax dañoo jàpp ni ñoom jot ñu information bi. Moo tax beneen bi mooy suñ ñëwee ci résultat wu salon bi, man produit salon bi la premièrement. Produit Cogapi la, produit salon bi la, ndax néegi ni daaw exposé woon naa fi ci samay produit. Vraiment ren alhamdulilah, maa ngi sant bu baax a baax, maa ngi continuer samay activité. Beneen bi mooy yeneen opportunité yi. Salon yii nii passé, am na ay jeunes yu bari yoo xamante ne am nañ ci formation, am na ñu ci am insertion, am na ñoo xamante ne inséré nañ leen Mamel Njaboot bii nii, am na ñoo xamante ne inséré nañ leen PAMECAS bi nga xamante ne moo nekk tali bu bees, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Vraiment résultat yi suñ toogoon fii di ko lim, dañuy lim rek ba suba, mais du jeex.
Très bien. Alors donc Cogapo muy def lu am solo, lu def lu am solo si wàllu emploi des jeunes, si wàllu lutte contre le chômage, parce que nga ko waxee. Donc Rama, dégg nga li gars yi wax. Alors sa thème loolu la tey, lutte contre le chômage. Dégg nga Cogapo lim si liggéey, Cogapi lim si liggéey. Xam nga tàmm dafa lam laago la quoi, rek ngay wax tàmm laago la, voilà. Mais c'est la jeunesse, c'est pas grave. Alors sa invité tey di Arkia Bari, naa la bàyyi ak moom.
D'accord Arkia, maa ngi lay nuyu bu baax. Nga nekk jeune entrepreneur di yëngu ci li nga xamante ne mooy wàllum habillement. Tey jii ma lay laaj lan moo la poussé nga def nga entreprendre, ndaxte gis nañu ay jeunes yu bari tey jii mënoon nga dem da ngay ut liggéey wala ngay dem nga dem kii leneen def comme yeneen sa morom, mais defoo lool, da ngaa décider entreprendre. Le pourquoi nga décider entreprendre au lieu de def li nga xamante ne moom la yeneen jeunes yi doon def?
Jërëjëf, maa ngi rafetlu ci sa question bi. Bon, pour répondre rek, d'abord man comme par exemple musuma xalaat ni par musuma bëgg liggéey feneen. Dama yàgg ba rêver ni liggéey sama bopp. Depuis mon enfance dama doon rêver am sama propre entreprise, di liggéey, di am jël yeneen jeunes ñuy liggéey ak man. Ça a toujours été mon rêve. Donc bu ma demee ba nga xam ne maa ngi koy commencer réaliser, dafa fekk c'est un rêve d'enfant boo xamante ne dama ko yàgg bëgg, parce que dafa métti tamit, à chaque fois tu déposes des CV te duñ la jël, dafa bari. Il y a peu d'entreprises, il y a beaucoup de gens qui demandent d'emploi. Te loolu noonu bu ñu xoolee dafa nekk phénomène boo xam ne instant moom moo bari ci dëkk bi. Donc ñun ñëpp bu ñu nee dañuy dem ci entreprise demande ji, pourquoi pas nous les jeunes on essaie de créer? Peut-être ñun si on crée, am na ñeneen ñoo xam dinañ ci bénéficier, am na ñeneen ñoo xam tamit dinañ ci jaar xool, apprendre tamit ba defaral seen bopp. C'est ce qui m'a poussé, ce qui m'a motivé pour pouvoir man tamit ma ne xaama entreprendre quoi.
Tey jii gis nañ Sénégal taux de chômage bi bari na, mais tey jii pour yow lan moo ko waral? Manque d'emploi la wala manque de qualification? Parce que xale góor yi comme xale jigéen ñi bari na ñi nga nekk xamante ne ñi nekk fii ci Sénégal amuñu liggéey. Ku ci nekk boo xëyee yaa ngi dem, soit bu dee ki nga teg fii sa ataaya wala nga dem def leneen. Pour yow lan mooy problème mu chômage bi carrément?
Bon, pour répondre aussi à cette question, man pour man affaire bi nekk manque d'emploi, manque de qualification la. Parce que kenn ku képp koo xamante ne par exemple yeewu nga, xooloo looy def lu dem toog ci bopp koñ bi teg ataaya, waloon nga xalaat xool ci sa bopp, boo jàkkaarloo yow nga jàkkaarloo seetu, xam nga ni leer na la, leer na am na benn expérience wala am na lenn loo xam connaissance Yàlla may na la ko, boo ko utiliser donc ça va t'aider pour que nga mën a defara. Donc ce n'est pas problème d'emploi yooyu noonu, mais manque de qualification la. Jeunes yi ñoom ñoo bëggul dem liggéey, ñoom ñoo bëggul créer, ñoom daal dañoo bëgg rek ñu xaar lépp ci état. Donc pour man ce n'est pas le problème, c'est pas manque d'emploi, sincèrement, manque de qualification la. Léegi c'est à eux d'aller chercher le travail ou bien d'essayer de créer les emplois, sincèrement.
Mais Tamit am naa beneen question. Tey jii bu fekkente ne ñëpp tamit dañoo sóobu dem ci li nga xamante ne mooy entrepreneuriat, est-ce que tamit loolu dina sotti?
Xam nga, loo mënti gis rek dafay am benn pourcentage. Nekkul ñëpp dinañ dem soobu par exemple entrepreneuriat. Am na ñenn ñoo xam ne ñu ngi si, am na ñenn ñoo xam ne dañ ciy dugg. Ku nekk foo xam ne domaine bu la Yàlla woo, nga xam ne yow foofu nga mënee nga demee ko. Affaire yi, domaine yi dañoo bari. Mën naa ne par exemple man si wàllum yëre laay yëngu, man damay jaay yëre, damay defar ay affaire de t-shirt. Bu fekkee loolu laa mën, man ma defi ko. Bu fekkee yow meneen mi ay defar café Touba yooyu noonu nga mën, keneen ki defar fataay la mën, mais ça va diversifier. Dafa liggéey bi dafay bari, kenn ko ñe kenn ku nekk da ngay gagné sa wërsëg.
Mais nag xale góor yi dañuy bañ ay liggéey yu kii yooyu de, ñu si bari dañuy bañ liggéey yooyu ngay wax de, ay jaay café nii, ay teg table nii, ñu bari dañ koy bañ te ba pare bëgg a tekki tamit ci biir dëkk bi.
Loolu nag moo leen tardé. Sincèrement, chaque fois loolu laay wax, loolu moo leen tardel, parce que gi nga lu ñu gën a mën a delloo ginnaaw mooy xeeb. Àdduna bi lépp loo gën a mën a xeeb, loolu la gën a mën a delloo ginnaaw. Ce n'est plus le moment ba nga naan du ma jaay géejee, du ma jaay café. Il n'y a pas de sous-métier. Loo mënti gis, am si fulla ak fayda, danga siy am xaalis, danga siy am connaissance, danga siy gagné lu bari. Donc xeeb bi lañ war a baax, jeunesse bi ñoo war a bàyyi xeeb, am si lu ñu jàpp lu muntu doon, nga xam ne il n'y a pas de sous-métier, sincèrement.
Merci beaucoup Rama, yaakaar naa am na solo, question am na solo. Mais Mohamed Niang, dégg nga li mu wax. Yéen Kogapo ngeen nekk si loolu nga xamante ni moom la Kogapi, maa ngi jégalu waat, ah Kogapi, ngeen nekk si li nga xamante ni moom la Arkia wax léegi nii, maanaam entreprendre, jóg dem def dara. Yow nan nga gisee loolu noonu, chômage bi nga xamante ni moo nekk si dëkk bi?
Bon, tout d'abord damay féliciter Arkia ci entrepreneuriat bi mu dugg, ndax nekkul loo xamante ne lu yomb la. Xam nga, ñun suñu problème lenn la, dañuy gis ni kii mi ngi jaay café, affaire bi dox na rek, xaaral ma ñëw nekk ci wetam. Keneen ñëwaat ne ah, comme que ñaan yi ñi ngi jaay café te mi ngi dox, xaaral ma ñëwaat nekkaat ci wetam di jaay café, te duñu changer. Or que ni kii mi ngi jaay café, da nga war a xalaat ni kat ah, kuy naan café de war nga soxla beñe wala gerte caaf. Innovation boobu noonu moo ñu manqué.
Nga yokk si gerte.
Mi ngi noonu, li ñuy yokk ci café bi nga xamante ne kii dina mën a ñëw fii jënd café, dem fële jënd li nga xamante ne mooy gerte wala beñe. Bon, su ma ñëwee ci question bi, nekk na question bu pertinent. Comme man dama jàpp ni responsabilité bi, bon, d'une part jeunesse bi am nañ qualification, d'une part am na ñoo xamante ne amuñu qualification. Ci naka? Ndax soo xoolee léegi da ngay gis comme man en tant que étudiant, maa ngi def sama formation, mais gis naa ñoo xamante ne dem nañ ba am ci master, am ci licence. Man maa ngi tollu licence, mais ñoom amaguñu sax stage, amuñu liggéey. Kon man est-ce que naa am espoir pour mën a continuer sama formation boobu noonu may def? Gaa nit ku nekk yaa war a gëm sa bopp, mais am état bi amul ay structure wala ay entreprise yu doy yoo xamante ne ñu ngi fi pour jàppale jeunesse bi seen wàllu employabilité, maanaam wàllu mën a dugg sur le milieu du travail. Beneen bi mooy côté jeunesse bi, comme Arkia nu mu ko waxee woon rek, dama koy fekk si. Gis nga gars yi léegi, démb maa ngi dem ci benn maire, mu ne ma yéen ñuy yëngu ci wàllu développement, dafa am yeneen booy, dafa am benn diagnostic bu ma def. Ma ne ko maire, ban diagnostic nga def? Mu ne am na ñoo xamante ne ñii toog bëgg am xaalis te bëgguñu sonn.
Bari na.
Mu ne yéen bëgg ngeen sonn te bëggoo leen xaalis. Ma ne ko yaay booy, li nga wax wallaay dëgg la, te loolu mooy développement, te loolu la ñuy def. Moo tax dama koy jëlee côté boobu noonu. Gis nga jeunesse bi, maanaam gars yi dañ bëgg xëy xëy rek sotti. Lu xëy xëy sotti amul. Affaire bi dañ ciy nekk yàgg si. Lu ñuy wax ku yàgg si teen mbaa fekk la fa. Kaddu googu kaddu gu am solo la vraiment. Yaakaar naa ni tontu naa si question bi, wala bu fekkee am na lu des.
Effectivement. Alors donc manque d'emploi du moom moo indi chômage bi. Comme Rama, ah, manque d'emploi indiwul chômage bi, mais manque de qualification la. Pourtant jeunes yi ñoo ngi formé wu tout temps, tout temps. Loolu mooy lan quoi, effectivement?
Waaw, tamit buñ nee manque de qualification la, am na ñoo xamante ne nu ñuy considérer seen bopp chômage la. Am na ñoo xamante ne du ñu am benn qualification, ñu ne ay chômeur lañ, alors que chômeur par définition c'est ñi nga xamante ne ñoo am qualification te exercer wuñu seen métier. Loolu mooy chômeur. Waa di wër liggéey, yaakaar naa ñooñu ñooy chômeur ni. Donc yow bu fekkente ne amoo benn qualification, nga ñëw nga ne chômeur nga tamit, day métti. Donc tey jii dañoo war a xool naka la ñuy jeunes yi, surtout jeunes yi, tey jii war nañoo mën a xool benn cadre boo xam ne war nañ koo mën a def ba demal seen bopp, au lieu que ñuy xaar ci état. État certes war naa def ay effort, mais tamit nekkul ne état moo mën a dimbali ñëpp.
Ku nekk tamit yaay def un peu, yaay ci apporter sa part, yaay apporter sa part. Donc Arkia, ma lay laaj tey ji, yow ban solution wala lan ngay ñaax ñi nga xamante ne ñooy ndaw ñi, loolu lañ war a def ngir mën a wàññi chômage bi, si je peux dire, mais tamit pour ñu mën a demal seen bopp ci lu ñu bëgg?
Le mot d'espoir, Arkia.
Bon, man moom li ma leen di conseiller rek, li ma conseil sama bopp, loolu laa leen di conseiller, loolu laay wax tamit samay mag yu góor ak samay mag yu jigéen, c'est d'aller à la recherche du savoir d'abord. Bu ma waxee savoir, à la recherche de la connaissance, parce que bu ñu toogee suñu kër yi, xëy ñu lay jox ndekki, du la jox ndekki, du la jox añ, du la jox reer, tout ça, yow doo mën a xam coono àdduna. Il est temps que ñoom ñu génn xool, jàkkaarloo ñoom. Certes am na ñeen ñoo xam ne ñu ngi def formation, mais duñu utiliser peut-être ñoom lu ñu jot a jàng. Dañuy jéem a génn dem par exemple ci salon yii nii, am ay découverte, am ñu xamanteel. Loolu ça va leur permettre di gis yeneen jeunes à pouvoir développer lu nekk ci ñoom. Man dama leen di wax rek ñu jéem a xam ci lu ñu jàpp daal, te bañ xeeb tamit. Xeeb moom nañ ko baax.
Ok.
Jërëjëf.
Malgré cela, Mohamed, ma yokk ci Rama, agence yi bari na fi, DER a ngi fi, ANPEJ a ngi fi, yeneen yu bari moo ngi fi. État mu ngi def effort di jox nit ñi xëy, mais malgré tout cela chômage baa ngi fi. Donc pour yow tamit, la mooy solution bi? Dem ci agence yooyu wala toog agence xaar agence yooyu ñëw wala créer sa bopp? Yow lan nga jàpp ni war na mën a nekk loo xamante ni day lutter contre ce chômage des
Bon, man li ma gis, premièrement, comme Arkia nu mu ko waxee, jeune bi na tàggat boppam ba nga xamante ne kenn du ko mën a ignorer. Premièrement mooy le savoir, na nga am xam-xam boo xamante ne yow lii di nga xam ni mën nga ko. Xam nga jeunesse la moo leen manqué, soo ko nee yow loo mën, mënu ko, du la wax, du la wax lu mu mën. Amuñu compétence, amuñu tamit qualification. Da ngay jàng ba am say diplôme, mais doo xam yow looy liggéey.
Ah, mais kon la moo waral formation professionnelle yu bari du compétence lay joxe wala lan la?
Bon, Bon, xam nga ñun suñu formation lan moo ñu manqué?
espace.
Practice. Li anglais di wax "practice make be perfect".
Pratiquer.
Di pratiquer. Da ngay gis koo xamante ne ingénieur la en bâtiment wala mu nekk génie civil maanaam, mais du pratiquer, day jàng théorie rek. Maanaam suñu amoon ay écoles yoo xamante ne da ngay jàng tuuti, pratiquer lu bari, loolu dina mën a permettre jeune bi à ce que même moom buñ ko jëlul, moom dina jéem a dem entreprendre, dina mën a dem créer yëfu boppam, ndax xam na yoon bi. Mais soo xamul yoon bi, mosoo dugg ci entreprise, xamoo nu muy doxee, ñu ñëw rek déposer nga, jëluñu la, da ngay toog bàyyiliku. Kon gis naa ni loolu moom vraiment suñ ko defee, incha Allah dina jaar yoon.
Effectivement, Ramon, naa la bàyyi kon nga tàggoo ak sa invité.
Waa d'accord, ñu ngi lay sant bu baax Arkia, di la féliciter tamit, mais tamit di la encourager ci li nga nekk, di encourager ñi nga xamante ne rek mooy yeneen jeunes yi, ñu leen di ñaan ñuy jéem a bañ a toog bañ a def dara. Loolu moo métti, bañ a toog bañ a def dara. Nit ki ci lépp loo nekk rek da ngay jéem a def benn pas, comme ça leneen mën la cee fekk. Donc di la remercier bu baax Arkia ci invitation bi nga xamante ne répondre nga ko, di remercier ñi nga xamante ne ñooy internet yi, mais également Ibrahima Niang bokk ci Kogapi, di ñëw ci cinquième salon bi nga xamante ne moo am fii ci complexe Léopold Sédar Senghor. Mais également ma lay sant di la gërëm Soro Malick, comme ni ma lay woowee Soro Malick. Waaw, ci émission bi am na solo.
Am na solo. Alors donc, chers internautes, tey lu gàtt la leen indiloon, ah, lu gàtt mais lu am solo, parce que tey dégg ngeen li Arkia wax et elle a donné l'exemple, dégg ngeen li Mohamed Niang wax, il a donné aussi la référence, joxe ne la voix à l'honneur avec les femmes, contribution bi nga xamante ne moom la si def avec les questions pertinentes yi nga xamante ni posé na ko invité am. Donc mu nekk loo xamante ni lu gàtt la si 65 % des jeunes tey fii si complexe à l'occasion du salon de l'emploi de Kogapi, mais mu nekk lu am njariñ, mu nekk lu am njariñ. Ñu leen tàggatoo si moo yooyu noonu, di leen jox rendez-vous ak dig daje beneen yoon si beneen 65 % de jeunes. Jaageen jëf.